الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme ni ñu àndee woon ak yéen rek depuis boobu ba léegi nii, noonu lañ fas yéene àndewaat ak yéen ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci Touba Corniche Belel. Yàlla def liggéeyu garab gi tamit ñu ngi toll fii ci Corniche Belel. Fekkoon fi tey kii nga xam ne mooy Mourtala Gueye, fekkoon ko ci buntu bërëbam, mu doon koo xam ne kuñ xam ci liggéey bi la ak njàmbaaram ak taalibeem. Ñu fekkoon ko fi tey jii di ko nuyu te di ko siyaar te di ko wax asalaamaaleykum Mourtala Gueye.
Waaleykum salaam sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di la jaajëfal, di am mbégte bu baax, di siyaare itam bu baax a baax waa Saxum Touba ci liggéey bu am solo bi nga xam ni ci dëkk bi ñu ngi koy amal saa su ne, di ci liggéeyal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Comme ni nga ko waxee, ñëwoon ngeen fi bii Baye Fall yi di dindi li nga xam ne mooy garab yi, waaye ñëwaat ngeen fi tey bi fi Baye Fall yi di delloo ay garab. Kon Baye Fall moom dañuy wax ni du yàq waaye defar rek lay def. Kon loolu xanaa lu may nuyoo bi.
Jërëjëf Mourtala Gueye. Mu mel ni tey dañ fay ñëwoon fekk la fii ci bërëb bi, waa ñi nga xam ne ñooy taxaw garab yi, fekkoon la fi ñu ñëw def benn garab ci sa buntu kër. Ana ñi nga xam ne ñooy jëmbat garab yi ak ñi ñu ko jëmbatal, ana ban saytu lañ ci war a def ak nan lañ ko war a taxawee ci biir dëkk bi, Mourtala Gueye?
Jërëjëf sëñ Cheikh, laaj nga ma laaj boo xam ne sawar naa ci wax ci, ndax ñun 2012 ba léegi ci wàllu environnement ci dëkk bi ñu ngi ciy yëngu. Gannaaw bu ñu amee ndigal ci sëñ Sidi Mokhtar ci kuréel gi ñuy wax Touba Ville Verte Nooru Daarayni, di kuréel goo xam ne mooy saytu tàndarma yi nekk jumaa ji. Yaakaar naa koñ bii moom miin nañ lool, àllarba bu ne ñu ànd ak xale yi dem jumaa ji roose tàndarma yi fa nekk. Kon loolu balaa ma ciy wax, damay wax ci li ñuy wax protection de la nature, maanaam sàmm garab ak alam bi. Loolu sëñ Touba ba mu koy xalaat da ci def booba jamono àggul foofu. Sëñ Touba dañuy wax ni day bari yoo xam ne sëñ bi dafa jiitu jamonoom yu bari ba mu koy def ak tey nga xam ne sëñ bi daal moo méngoog jamono, ndax saa fu jamono toll rek fekk na sëñ bi prévoiroon na ci loo xam ni li sëñ Moussa Sow doon wax naa sër roba la woo xam ne saa bu ñu lematee rek couleur bi ñu soxla rek, lépp lu sëñ bi bëgg rek bu waxtu ba jotee rek day daal di ñëw. Sëñ Tuubaa ci njaareem dafa jëmbatal boppam xay mii nga xam ne moom la fi Baay Faal def tey. Dafa jëmbat ak xay ci loxo boppam di ko suuxat ci satalaam ba toog ci ker gi. Nga xam ne kon fële muy jëmbat garab rek, kon sëñ bi ku fonk ay garab la. Te cosaanu dëkk bi xay bari woon na fi. Boo dégg naan borom njowaan ga ca ron xay ga, sëñ Saaliw këram boo nee fekk fa xay gu mag. Noonu la baree woon ci dëkk bi. Xëy na bi ñu sancee dëkk bi, nit ñi di tabax kër yi di dindi xay yi ndànk-ndànk, moo tax xay. Waaye loolu colonial bi jox fi jëmbaroo muy tubaab yi. Waaye li ma bëgg a wax foofu mooy sëñ bi ba muy jëmbat xay booba la gisoon ni dëkkam bii xay dana fi am tey. Garab googu sëñ bi jëmbat na ko ba toog ci kër gi. Daana wax ne da bokk na ci yi tax ma xam ni maa ngi amee at, maa ngi jëm mag, mooy garab gi nga xam ne jëmbat naa ko ba toog ci kër gi, suuxat naa ko suuxat ba toog ci kër gi. Waaye ci li ñuy wax protection de la nature, fonk xaalam bi ak di ko sàmm bi ko sëñ bi jëfandikoo, loolu démb la woon. Garab googu kenn ci mag ñi nga xam sëñ bi ni mu bindee woon, nga xam ni daan am ay menuisier, daan am ay ñu yëngu ci ñii di ñaw, ay tailleur. Sëñ bi daan fekk koo xam ni jànkatu alxuraan lañ xam ci ñoom, mu ñëw mu def leen mu leen uudeloo comme li xew tey, nga xam dañ naan kii géwël la, kii nangam, kii uude la, kii nangam. Sëñ Tuubaa doxutoon ci yooyu. Daan fekk koo xam ni cosaanam yëpp ay kaañi alxuraan lañ, mu jël leen ba ñëw def ci ñoom leneen, def leen ay uude, def leen ay menuisier. Menuisier yooyu nag, mag ñi bu daan liggéey ci kër gi ba yàgg, da nga gis koo xam daan jël pont daaj ko ci garab gi ngir wekk ci mbubbam. Waaye bu loolu amee, sëñ bi da daal di génne ci bitti: ana ko def lii? Ñu ko dindi, bu kenn defati, ndax dafa mel ni sama yaram yi ngeen koy jam. Te loolu garab la, garabu xëy la woon. Kon loolu li mu tekki mooy sëñ bi dafa fonkoon garab, fonk gu toll ni bu ci nit demee dara mu ne sama yaram yi ngeen ko jam. Kon loolu sëñ Tuubaa fonkoon ay garab. Kon ngalawaay taalibe sëñ Tuubaa yi, lii nga xam ne ay garab yi neex maa moo fi nekkoon. Ku ne xam na ne neex maa baax na, am na ker, waaye bari na ay gàllankoor. Xay nag dafa bari yeneen njariñ. Fi na xay Bu fi màggee te bari fi, bu xiinee rek mën naa taw, parce que day ñoddi taw bi. Ba pare dëkk bi ñuy wax dafa am napp, napp bi daay jëw. Boo jëmee jumaa ji jëm noonu gaar bu ndaw, da ngay gis napp bi di génn lu bari noor ak nawet. Xëy nag day puus napp bi, day naan ndox mi ba du agsi ci askan wi. Kon xay bari ci dëkk bi, loolu ngëneel la. Kon ngalawaay taalibe Sëñ Tuubaa yi, nañ góorgóorlu ci xay Sëñ Tuubaa yii wala garabi Sëñ Tuubaa yii. Nit ñi nag ñu dëgër bopp lañ. Gis nga garab, nit day dem jëndali ko boppam, jënd protection bii def ko fi te du ko roose. Nit ñi dañuy dem jëndali seen bopp ay garab, jël protection def te duñ ko roose. Loolu nag bokkut li gën, loolu mooy mujj puso bi mu réer. Waaye ñu defal la fi ak garab, barrièreal la ko, ñu la roose rek lañ la ci laaj, te roose gi nga koy roose yow liggéeyal Sëñ Tuubaa la, ak liggéeyal Sëñ Tuubaa li ci nekk. Waaye nit ñi dañoo féttéerlu fi na ñii am na ñoo xam ne feeraay lañ ko, feeraay moo nekk seen xel, def ko feeraay avant jariñoo ko. Am na ñoo xam ne def lii feeraay moo nekk seen xel, dégg nga classe faal gii. Loolu nag dañoo bari ci nit ñi. Waaye ngelawaay li liggéey Sëñ Tuubaa la boo xam ni Baay Faalee ko fi def, te li tax ñu def ko fi liggéeyal sëñ bi rek la. Kon kenn ku ci nekk ci nun, kenn ku ne ci nun war na cee góorgóorlu bu baax a baax a baax, xam ni dara féetewul kaw liggéeyal Sëñ Tuubaa. Tuubaa nag ak garab la gu nekk ca àjjana. Sëñ Tuubaa xanaa fonk na garab. Kon Tuubaa ak garab la gu nekk ca àjjana. Alxuraan indi na ko, mu tudde dëkk bi Tuubaa. Kon kooku fonk na garab, wut ay garab daa ko jëmbat ci loxo boppam. Kon kooku fonk na garab. Wax naa léegi protection de la nature mooy lii, nañ protéger garab yi. Ba ko sëñ biy def, ba muy wax jàngale lu mel noonu, kenn xamul kañ la woon. Comme ñoo ngi ci tey dëkk bi toll fii, ngalawaay taalibe Sëñ Tuubaa yi, Baay Faal yi wàcc nañ de. Sëñ bi dindi leen garab yi, ñu dindi ko, mu def leen fi ay garab, ñu def ko fi, mu aar leen ko, aarloo leen ko, ñu aar ko. Mu des ku ne nag sàmm sa garab. Tàndarma yi jumaa ji bi ñu ko fiy def, man maa ngi fàttaliku tout tànk laa woon. Sama waajur wu jigéen ak mbokk xaritam bi wala dëkkandoo mi dañ daan dem ca jumaa ji di roosi. Kenn ku ne da ngaa amoon genn tàndarma goo tippoo woon ni gii mooy sama tàndarma. Tàndarma yooyu sëñ Blaat bi mu ko fi def, lu tax mu def ko fi méngale Touba ak Madinatu Munawwar, dem Mauritanie wuti fa ay tàndarma andi ko ci dëkk bi, jëmbat ko fi. Bu fekkoon ne taalibe yi amuñ ay taxawaay di ko suuxat, tey ji genn tàndarma du fi nekk. Tey ji tàndarma ji nekk jumaa ji mën na 111 tàndarma ba tey, kon am na rescapé yu fi nekk. Kon lim tekk mooy tàndarma yi nit ñi dañ cee war a góorgóorlu te xam ne garab lu am solo la, rawat na xëy day ñoddi taw bi di buux nab bi, te loolu dëkk bi soxla na ko trop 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 jamono ji nga xam ni inondation ni muy bëree ci dëkk bi.
Mu ñi nga xam ne ñooy ñoom la garab yi xëy nekk seen buntu kër, ci kàddu yu gàtt rek, ana ñoom lan nga leen di wax rek?
Waaw, maanaam sëñ bi dafa wax ni ki nga xam ni yow mënoo xalaat, mënoo bind xasida yi, mënoo koo jàng, ah doo daanu jël, xanaa mën ngaa joxe sa ñax loo xam ne yow boo ko defee am njariñ lépp. Loolu sëñ misaal mu sëñ bi joxoon la. Li ma bëgg wax mooy yow mënoo defaru garab, mënoo jëmbat, mënoo wutu protection, defal nañ la lépp, def ko sa buntu kër, xanaa suuxat ko war nga ko man. Wax naa ko léegi, nit ñi ñoo war a am fulla ak fayda ci njagafaal muñ gis mu naan day jéem a dindi weñ gi, dégg nga la ca war nañ ko ci def ba pare tey roose garab yi. Garab yi dañ leen a war di roose, waaye waxuñu nag ñu def ko yëfi murid yi. Bu ñëwee sëñ bi nee na ngeen roose garab yi, kër gi maçon bi fi dëkk ñëw roose, menuisier métallique bi ñëw roose, plâtrier bi ñëw roose, maire bi jaay caaw ñëw roose, garab gi day naan lu ëpp. Nañ ko organiser teg ko ci yoon. Kër gu ne ñu am kuñ wax ne yow yaa ko war a gérer garab gi, mu di ko roose ndànk ndànk te bañ a gaañ garab gi. Garab gi dina soxla ñu koy roose, dina soxla ñuy wax jur gi ñu bañ, ndax gi xaw naa génn tuuti. Su fekkee ne ñi ne fii amuñu fayday fexe mu kawe tuuti, léegi béy yi daal koy jëfandikoo, te loolu taxul ñu def ko fi. Kon nag yooyu moom yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la. Jërëjëf sëñ Cheikh.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.